Pikin jaale na Ndongo Lo guddee na doomi taaw, taaw si yaay, taaw si baay. Seex Cuun, jaale naa la sa doom jee Lamin Cuun yabar, jaale naa la maa joore di ka jaale yaay nday Mareem, jaale ko Xuja Caam maam jëlay janiire. Yàlla yaay jalla jalaalo wowo, Yàlla yaay rabbi zul jamaal. Buur Yàlla dundu ta doo dee, Yàlla yaa ko moome, yow yaa di buur bi mat boroome. Weetaayu bàmmeel mooy li jara jooy. Yaay du wetali, baay du wetali, du mag du rakk du xarit, doomu nday lëna maay daa di dikk. Yàlla waat naa ne ku dul yow mënul dara. Buri buri dama laa wooloo. Guddee ngi nii, guddee ngi nii si ñaari kër yee. Suuf si ngay sangoo moo lay féete suuf si ngay njegenoo teg si say tànk bu tawee gàncax gi sax sa kaw te doo mën a jóg. Di nga xam ni Yàlla mooy borom jaam ñe. Waaw, xalam demoon na bay neex. Waaw waaw, Ndongo Lo guddee na, Pikin jaale na, Maajoor guddee naay. Waaw, man Ndongo Lo numéro 2 may lancé sama message. Yéen fan si ngeen jàppale ma, dugg si seen bi, abonné, jàppale seen doom, seen xarit.